Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na may mofa ino gayna yon bayirim jaga oe na mota kore.
Yaay na ma i moofa.
Quatrième combat moo nekk ci biir géew bi di dox ci diggante Thiatou Baye Mass. Moo leen wan ginnaaw, moo ngi noonu. Ndeysaan, mi ngi noonu. Mbokki internet yi nga xam ne yéen a ngi suivre sur la chaîne Suñu Xalaat TV, waaye yéen a ngi am quatrième combat ci biir géew bi di dox ci diggante Thiatou Baye Mass jóge école de lutte Jimbori, waaye war a dayante Boy Gueule Tapée. Boy Gueule Tapée moo nekk ne moom lañ jàkkaarlool. Thiatou Baye Mass moo ñu woon ginnaaw. Ah non, pas loolu sax.
Faralu ma ko de. Faralaate bi nga war a bàyyi. Yàlla xam ne faralu ma ko.
Moom nga faral.
Billaay faralu ma ko.
Bàyyi loolu waaye Seydina. Ah non, faru ma ko waaye. Quatrième combat la, waaw. Waaw, mi ngi noonu, Thiatou Baye Mass moo leen wan ginnaaw ak Boy Gueule Tapée. Quatrième combat, arbitre baa ngi waaye sifflé ndeysaan, ngi laaj ay siisam ba xam pare nañ. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Thiatou Baye Mass, attention ci Boy Gueule Tapée. Attention, na ngay xeex, Boy Gueule Tapée ngay dóor. Mi ngi dóor. Attention, attention, ba dóor mu daanu du am. Laay laay la, xale bi daan na ko. Thiatou Baye Mass daan na ko. Eh, xale bi daan na ko. Ndeysaan, mi ngi noonu ànd ak ko si tigoom. Daan na ko jël ba amul benn werante. Xale ba daan na ko. Ndeysaan, premier combat, première victoire am. Moom Thiatou Baye Mass ndeysaan. Jóge école de lutte Jimbori. Xale baa ngi noonu. C'est të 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 mbëru caare ko bi daan na. Mbëru cosaan bi daan na. Adama seen mbër mi daan na. Ndeysaan, mi ngi noonu di encourager adversaire am moom Thiatou Baye Mass. Jël bu rëy la ko daan. Ndeysaan, premier combat am. Loolu bëree noonu moom Thiatou Baye Mass. Yàlla dogal mu am ci ndam. Modou Mbaye.
Thiatou Baye Mass, ñu ngi lay ziar.
Maa lay bëgg lu bëree bëri.
Ma am nga taw.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Naka mbégte yi?
Mënuma dara. Victoire suma yaay laa ko may. Parce que alxuraanu karim billaahi. Moo tax may sonn ak waa Yëmbal. Tey waa Yëmbal la ñoo mobilisé topp ma parce que alxuraanu karim xool tribune bi.
Thiat, li nga bëree lan la?
Xaw ma sax. Damay jéem rek.
Mais lan moo tax mayoo sa adversaire mu xalaat?
Suñu grand Bébé Saloum ay Tigo ay coach Aliou Seras Gabar doomu jàmbur. Day def suñu lu bëri war na alxuraanu karim. Mënuñu dara suñu
Mais lan moo tax arbitre soufflé nga dóor daw attaqué ko mayoo ko mu xalaat ba nga daan ko? Lan la lees la yëpp la wala loo mën la?
Li toog si man moo bëri, xool sama tribune war na alxuraanu karim yabu ma leen ba leen di téye fii ay minute ma def fu la njibbi. Ay doomu Yëmbal la, Yëmbal lañ juddoo. War na alxuraan bi ma sam premier combat.
Foo jëm?
Ba si lamb rek. Lamb.
Ñu mel ni ña?
Lamb rek, lamb.
Parce que li nga bëre nii dafa baax, foo jëm?
Lamb rek.
Non, li nga bëre dafa garaaw. Premier combat nga bëre combat boo xam ne xaaruñu ko woon, vite fait c'est bien fait. Foo jëm?
Entraînement du fen, gisaguñ dara. Thiatou Baye Mass mu ngi ñëw mais maa ngi woo waa Yëmbal nañ ma gën a jàppale quoi, mënuma dara. Doomu Yëmbal laa, sama waajur moo tax may sonn. War na alxuraanu karim maa ngi gërëm kës tugoo kii lépp moo ko def si man. War na alxuraanu karim war na Sëriñ Bamba jàmm seen.
Merci beaucoup.